Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 24 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru octobre ci atum 2020. 24 nag dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na luñ ci tere tere wàccandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab say wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma def may taxawal julli ak sama njaboot, Yàlla na nga nangu sama ñaan. Rabbi ij'alni muqima salaati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla ak yonenteem sopp leen, kon bu ñu leen wóoloo na ngeen di fay, bu ngeen di waxtaan it na ngeen di dëggu, te it na ngeen di rafetal jëmale ci seeni dëkkandoo. Xadis bi at Tabaraani moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 43 simili yu toftal fanweeri saa. Tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 20 simili. Timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 50 simili. Gee 8 waxtu ci guddi wu tegal benn simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu ci suba wu tegal 58 simili yu toftal fanweeri saa, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 46 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.